Ndiaye, ñi ngi lay nuyu di Ndiaye, ñi ngi lay nuyu di nuyu say ami. Maanaam li xew fii Baxdaad, dañuy ñëw mel ni kuy feete, parce que mën naa ne am na xale yoo xamante ne bii tey ñi ngi fii taxaw, mësu ñëw fekkee fu robinet xellee. Moo tax ñu baree bare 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 xel li robinet daf leen a jaaxal. Man mi di wax ak yow, am na koo xam ne maa dëkk ak moom, doomam am na rakk, kooka amaana rakk te musa fekk. Ki ma lay wax njëkk naa am rakk, musul fekke fu robinet xellee. Tey ministre bi nga xamante ni mooy yor wàllum hydraulique, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam bi nga xamante ni am na ko, dige yi mu defoon keroog bi mu ñëwee fii ni dans une semaine nañu fexe ba ndoxum Touba rek la wu. Fii may wax ak yow, àgg na 99 %. Kon ñu ngi sant bu baax a baax population wu Touba ak ni ñu taxawee woon def seen sànni jamra boobu ñu defoon, sànnil jamra président Ousmane Sonko. Tey ñu ngi leen di sant bu baax, mérité na ko, ndax vraiment tey ji li mu def nii, xam nañ ni population wu Touba du ñu juum benn yoon. Ku ñu def seen choix, xam nañ ni def nañ choix bu baax. Kon nag askan wi ñëpp ray ci ñoom vraiment.